Ñu jékki-jékki Laat dugg ci làmb. Laat nan la duggee? Am na ñu ci bëri dañoo bëre bàyyi dugg ci làmb, ñii am amour bi dugg ci làmb. Laat nan la duggee ci làmb?
Man dama daan seetaan làmb, daan dem làmb ma ak sama benn xarit boo xam ne mi ngi dem en 2006 ci gaal yi. Ñi ko doon wax Ahmed Ndong. Kooku ñu daan ànd di seetaani làmb ci gaal 2004 yàlla dem, maanaam 2006 jëm pas. Kooku ñu daan ànd di seetaani làmb fu ne. Bokk na ci rek li ma gën a dugal ci làmb. Beneen bi ma amaat rakk ju ñuy wax Bàcc Seras di ko jàppale, daan ko ànd ci làmb ji. Ci en 2005 2006 moom it ñu daan ànd fu mu jëm, da ko mosaan gis rek da ma gis muy suma rakk. Yàlla dogal nag ma ànd ci ak ay nit di liggéey ak ñoom. Di débuté ba léegi fi ñu àndee, gis nga suma digganteeg ñëpp, muy Papa Abdou Fall, ànd nañ fi ànd yu bari. Ànd ak keneen, may ñi ma tarbiyu nag te jàngal ma métier mi. Mooy ku ñuy wax góor gi Yiri Jaxate ak ku ñuy wax ndem si Yàlla Zak Diène. Ñaari ñi laa tarbiyu ci làmb. Ci la ma Yéeri daan xool ba yàgg bi mu jëmee mag, fu mu jëm may gàddu saak bi. Daan na ànd ak paa Yiri Jaxate. Booba temps ñu taxaw buntu Africa Sarr pour wan la ménagement bu njëkk, succès bi ci nekkoon. Paa Yiri dañ daan dem ba ci buntu Africa Sarr, am mbër buy vidé, mu toog jaaroondoog moom bu dee seddaay la. Su promoteur ootee bëgg combat, ñu ànd dugg ci biir ville, xool benn restaurant taxaw. Paa bu civilisé te bëggoon lu baax, mu xelli la bisaab, ñu toog waxtaan. Buñ jubawul ñu dellu jaaru. Buñ demee ba 4 5 heures du matin, bu ñu noddee jëm 6 heures, ñu ànd, ma wàcce ko këram, ñu jël taxi, ma ñëw wàcc fi xëy Seras.
Yooyu yëpp dund nga ko.
Dund naa ko ak Yéri Jaxate, dund ko ndem si Yàlla zag yéen. Tabaski bi mujj bi muy jub si, bi muy gaañu, fii la ñëw ci man, ma toppatal ko ay xaru tabaski ba pare, quelques jours après yàggut mu wàcc. Ñooñu laa tarbiyu. Loolu lañ daan wax la mémoire de la lutte sénégalaise. Jacques Diène, Yéri Jaxate, ku ne xam na ko, waa këram ak njabootam. Démb rek ndeysaan maa ngi dégganteeg doomam Sidi Jaxate. Te xam nga paa Yéri sëñ Bamba lañ ko tudde woon. Yéen a bokk turandoo, ñu bari xamuñu ko ci làmb ji. Yéri Jaxate sëñ Bamba lañ ko tudde woon.
Xawma ko.
Voilà, ci lébu yu mag yi Ndakaaru yi la woon. Góor googu nag dëkkoon caaro yi, ma nga dëkk fële caaro yi ci boru kàdd gi. Kooku laa daf ma bëggoon. Da moom laa gisee bu ñu daan dugg kër mbër yóbbu avance, mu jox ma saak bi. Góor gi Yéri Jaxate day jox mbër mi xaalisam, génn di xool kër gi, yaayu mbër mi, papaam di wàññi. Ma ne ko: "Papa Yéri ba ñu arrière." Mu ne ma: "Lii de." Ne ko: "Waa papa, ni nga def tey nag?" Mu ne ma: "Lii alali picc la." Ci moom laa xame ni ménager bi même bu amee wecc itam am na droit lekk lépp, mais yoon mayu ko ko ci rafetal. Ci mu laa ko tàmmee, dana xool ay proche mbër mi wala kenn téq ca wecc itam jox ko. Ko ne: "Papa," mu ne ma: "Lii alali picc la, ku ne xaj na ci." Noonu ci moom laa ko jàngee, daan ko téel saak bi ñuy ànd. May jël taxi taxaw ànd ak moom. Boobu li ma ci bëggoon rek mooy barke ak ñaan. Ba bi muy wàcc ndeysaan, paalaa fa xëy dem fa, mu wax paal ni ko: "Neel sama doom gisuma ko fan yi." Fekk ma ne ko man barki démb laa fa jógee, war naa fa delluwaat. Paala bi mu génn dem ci arrêt bi, àggul ci arrêt bi, ñu ne ko góor gi wàcc na. Kooko Yéri Jaxate bëggoon njaboot, am njaboot gu baax. Mère bi di sunu yaay. Booba temps su ma musaat ñëw, pa Yéri boo musaat ñëw midi këram, boo demee mu mere la, dara da ngay toog ba añ. Su ngoonee mun ma: "Moom fii jël naa taxi." Bu jëlee taxi ba toll ak poste Thiaroye yi, ma génn dajam ci rond point bi, ñu ànd dem Dakar. Ñooñu ma tarbiyu ba fi ma egsi fi ci expérience, jàngal ma ngor, jàngal ma naka la ñuy gérer diggante sa relation ak gëm sa kàddu ak dëggu ak ku ñuy wax. Am na geneen góor gu baax ñaar, kenn ki Bamar Wadd, beneen góor gi ma la ci waxaat mooy góor gi Bamar Wadd ak amoon na góor gu baax après Bamar Wadd, Pa Moustapha Diaw, ménager yu mag yooyu nga xam ne ñu ci bëri dafa am daal man fu ñu waa cofeel gi. Ba ci regroupement national bi ñu may fal trésorier, ñoom ñëpp a taxaw à l'unanimité ni diw mi mooy denc suñu xaalis, mënu ma ci dara. Man ndomba tànk bu ma am ci làmb musuma ci dem élection, te lépp lu ma élection di may Yàlla ma ci jot, soxlawu ma ko.
Ci Yàlla xëccoo dara.
Mu non, xëccoo mayewul dara. Lu ñu lay dénk amoo ci salaire. Bu dee président écurie la, ñi fi nekk maay seen doyen. Ñaata écurie maa ngi ci école du bàcc Seras des années, ah, plus de 15 ans maa nga ca yor ko, et tant d'autres. Noonu la ñu nekkee woon vraiment. Liggéey daal ci làmb.
Liggéey ci làmb. Léegi nag nga dugg ci làmb nag, Laat daan naqari dareet, Laat boo àndee kii kee lay àndal, yooyu yëpp nga koy dégg ci biir làmb.
Liberté.
Liberté.
Ànduma ak nit xaar ci moom dara. Ku ma dagg, ku ma ne nangam nga may fay, génnal sa loxo nga wax ko. Te ànd bu Yàlla taxee rëccu amu ci wàll. Danga may jox li ma moom, ma jox la li nga moom. Joxoo ma li nga moom, ma ne ca la ma neex. Parce que man ni may doxee, li tax naqari rek li ngay dégg mooy dama am liberté. Lu ma ànd ànd ak yow, bu wax jotee su ma la mën dox dëgg, du ma ànd ak yow. Boo duggee ci dul dëgg dinaa la tere, boo jox forcé ma bala ca.
Kooku moom ñëpp ñi ma xam ñëpp xam nañ ma ci loolu. Lu ma lay wax it te sama intérêt képp ne ci ba ko. Bu dee man li ñuy wax ma ak yow ma di la ko conseillé, sama njariñ ci ne ba ko bu ko def.
Cey.
Man noonu lay dundee ak ñëpp. Naqari deret gi nag ak ni ko nit ñi waxee, bu dee lii ne ci man da cee li sëñ Blaat noonu wax ni bu may wax dañu naan damay xuloo, Yàlla naa ci sax. Waaye li ma ëpp ci majorité bii dégg dañ ni nit ku dëggu la. Te ku dëggu nag koo dégg ñu waxal ko tegal nañ ko naqari deret ci wet gi.
Si.
Te sorewuñu waaye bokkuñu yoon. Dëgg moo metti. Dëgg moo metti. Sene ñu bari majorité.
Dëgg neexul.
Waa déet, xam nga ñu bari li ñuy bëgg mooy nga ñëw lu ñu wax nga ne waaw.
Waaw, di leen waay.
Dëkkal sa kër sax ko wax nga ne waaw, bu yàggee ñu ne paa bi da garaawul, kër ga day toj te doo ko yëg.
Bilaay dëgg la.
Wala kër goo dëkk borom kër ga lu ñu wax mu ne amul problème. Goo kër du jag mukk.
Waaw bilaay.
Bu jagee tey bu subaa day tas.
Maa la ko wax.
Nañuy teg dëgg. Te c'est pas pour rien suñu borom xool ki ko neex mu teg ko place am. Am na yoo xam ne man su ma àndee yow ñu nekk ci maag yow Bamba Thiam, ñu jox ma ma yor ay responsabilité, du ma la xaar. Te man lu ma séqee yow jàpp naa ne maa ko moom. Li ma ci war a joxe dama koy joxe ba mu jeex. Heure ba ma wutee fu may yem nag frontière boobaa ma xam fa ma war a yem yemale la yow. Te loolu duma ko fa xaar. Te it képp ku ma àndal bala ngaa xalaat ci man lenn ci loo xam ne day séparer ay nit, dinaa la wax dëgg.
Donc.
Ba bu yegsee nga xam ne ci yow la jëm. Te it su ma àndeek nit ku Yàlla bind ñëw ci man ne ma nangam sa waa ji, kooku may mokk kenn.
Cey.
Li may naqar daal yaa koy jëf ma gis ko. Te jëf moom jërul laaj, signature la.
Signature.
Lii yow la.
Ndeysaan.
Loolu dong lay doxee, waaye ay diw nee na ci yow jamais su ma àndee yow góoma loolu.
Léegi Laat ak Gaston Production.
Waaw, Yàlla na Gaston, Yàlla na xippee àjjana. Fàttaliku ma fu ma gëjee màggalu Sëriñ Abdou Lahat bi Gaston wàccee daaw la ma arrivé. Bisu màggalu Sëriñ Abdou Lahat lañ ko denc. Te ku ne xam nañ sëñ Seexu naam Sëriñ Abdou Lahat doon sëriñam. Man sëñ Siidim Sëriñ Abdou Lahat mooy sama sëriñ. Di sama sëriñ di suma baay.
Ndeysaan.
Ñu koy denc ci bis boobu. Donc mënu ma woon a dem Touba.
Ndeysaan.
Loolu sama borom dogal mu tombé ko muy nit ku baax. Bi mu defee retour kay nit la koo xam ni damay wax ne mi ngi mel ne xale bu rêvé ni Bombardier génn na làmb la Tyson bëriwuma ak moom. Wala Yékini génn na làmb te bëriwuma ak moom. Pour man c'est une perte ci génération bi ko waroon am occasion. Su ma amee occasion bëri ak ku mel liggéey ak ku mel ni Gaston, c'est une fierté. Ma fier. C'est dafa Gaston da doon nit koo xam ne yow miy xale boo ko waxee dëgg naa la maa juum.
Dafay nangu.
Waaw.
Cey.
Damaa mës a toog ak moom réunion. Ñu toog ba yàgg ma takk sumay daal. Booba il fait presque minuit une heure, ni ko kon xam naa demee mun ma foo jëm lu ñu fay def ñun. Waaw, ma tekkiwaat daal yi toog. Loolu jàngale la ci moom. Beneen bi ñu toogaat réunion de réunion ba jëm 2 heures du matin. Am benn boy bi ne léegi nañu seet ba suba ñu àggale ko, mu ne ko nañ fi fanaan.
Oh.
Ma xool âge ba romb na 70 ans di jëm kaw. C'est comme kooko mën a toog ne nañ fi fanaan waxtuma laa ñun ndaw ñi. Donc da lay motiver ak fit ak ñeme gu ne ci moom ak jàmbaar. Loo ci yoroon boo bokkee ak moom dala koy yokk. Te lu mu la bëgg a wax la ko. Loolu moo ñu boole ñu ànd. Mu am nag doom muy Makan. Jàng jotee jàngaloo na ko, teg na ko fi mu ko war a teg. Makan ba ni papaam di génnee, su papaam waree wax Makan dëgg ba di ko gëtën, keroog la Makan gën a kontaan.
Ndeysaan.
Te ku ne xam nga gas ak xadar gi. Léeg-léeg mun ma ana Makan? Waaw Makan kaay ñëw yi. Léegi ma wa ma laat fan nga ne? Maa ngi fële nangam nangam nga ñëw. C'est-à-dire boobu trio la woon boo xam ni day jékki-jékki ni yootu ki yootu ki la kaay nangam nangam leen ne taxaw. Maa ngi fàttaliku ndeysaan bi Lac de Guiers waree ñëw jaar ci kaw. Mu ni bëreet ma président Bira ñu ni warta jaar fa barrière bi. Ca la ma Babacar doon wax naan li ma jaaxal tension bi nga ñëw calmer ko. Bi ma ñëwee ni bëreet ma président Bira dama leen toog leen. Toog leen ngeen seetaan ñu lañ mën nañ ko régler. Woote ba ñu ñëw ma ne policier yi s'il te plaît commandant, mu ne ma nii. Ma ne ko kii yéeg na te mënta wàcc, affaire gàllaaju mbër la. Sanction da koy topp. Nañ ko ubbil fi mu wàcc ak éléments yi. Su wàccee yàqul dara, nañ taxaw leen ñu compter ana superviseur yi ñëw. Affaire bi jàll facilement ba ma seen lay bëreel.
Waaw.
Boo seetloo ko rek coow lu bari aw na ci kaw. Donc yooyu dañ fa jaar. Tarbiyu ak moom ci xalaatam te da lay déglu te gas xamul sonn na. Ñu ànd mu boole ma ak doom ji. Makan ni ma la ko waxee léegi. Jàmbaar fàkk tëdd am fu ma teg.
Ndeysaan.
Ma am fu ma ko teg. Mayuma kenn sama digganteeg moom dara. Xajaluma ko Yàlla bind sama digganteeg moom.
Ndeysaan.
Danoo ànd ngir Yàlla te la ca ban ba mënaate ko xam moom mooy nuur ba ca dër ba. Danañ wax ci kaw nii moom wax ci kaw ca lañ mën a wax. Waaye am na loo xam ne kenn ku dul mën ak moom doo nga ko mën a wax. Te bu génnee maak moom kenn ko cay wax.
Cey.
Te li ñu ñor li ñu bëgg ñu dégg ko nag dañ leen ko wax. Waaye li ñu ñor ñun dëgg te ñu war ko wax yoonu kenn newu ci.
Ah, bilaay dëgg la.
Noonu la ñu àndee. Muy suma xarit di nit ku baax di jàmbaar nangoo liggéey. Gaston suma papa mënoon na ñëw imposer boppam.
Ndeysaan.
Mënoon na ñëw it am lu mu incarné. Waaye ci respect ak dal lépp lu ñu am dañ koy partagé.
Ndeysaan.
Te structure bi Gaston Production la. Waaye boo seetloo sax foo ko seen muy communiquer day fekk ma am ngànt. Waaye bu amoon li ko gënal du fa dem.
Cey.
Noonu rek la ñuy dundee. Yàlla suñu borom di ñu defal sura. Moo tax damay wax toujours ni ko képp ku jëm ci moom bala nga agsi di nga ma yéeg.
Dina la yéeg.
Yéeg door dem ci moom. Boo ma mënee yéeg jàllal.
Engagement ngi ci jël.
Waaw, bala ngaa egg ci moom. Ci man di nga dégg ma yéeg ba noppi ak koo mën a doon. Daw ma ci dara.
Yàggul dara ay jamono coow li bari woon na. Laat Makan, est-ce que du Laat da koy dóor, ñi naan Makan nangam nangam. Des fois ngay dégg loolu, lan la lay def?
Non ki
Surtout tamit bi mu defee sortie tëj làmmiñu ñëpp.
waa xam nga xaj ba day baw ñu ne la muy baw ñu ne xamul xamul. Ki xamul mënta xam. Loolu lancement la rek, film bu nit di lancé pour bëgg a xam li ci biir. Gis nga dóor li wóor na gars yi uti métier. Xam nga kan mooy dóor? Xëy mi ngi mel ni yow nga yor micro bii te dóor tax laa neex. Doo ma laaj mukk li nga may laaj, xam-xam la. Ni sa dóor ubbee ko doog nga may laaj. Kii dóor moom jër ta wax fii ku ne xam nañ li nga doon, xam nañ liggéey pesé. Donc ñun dañu ànd ngir Yàlla di liggéey ngir Yàlla. Te li ñu boole xam na ko moom, man xam naa ko. Te yaakaar naa ni làmb ji fi ñu ci toll ak liggéey bi ñu ciy liggéey gisuma ci des fois ñu wax ci sax. Te ku déglu tuuti sëñ Alsan Salaam da nga am tuuti ak ragal Yàlla. Waaye yenn yi parfois li may bëgg a wax rek, ñett xamut waaye ñaar xam na. Sant naa Yàlla bu baax. Man damay nit koo xam ne sama njaboot na boowuma ak ñoom. Li ko dale ci Sëriñ Mbay mii ba ci xale yi gën a tuuti ci kër gi, lu ma nekk lu ma jëflante yoo xam nañ ko. Su ma wax li tax may wax bakkan boo moomul te heure bu ne mën na laa dab ci wàccal. Sun borom a ko moom looy séq ak doomu aadama yi na sa njaboot di ca xam ca lañ war a xam. Secret interne nag mënut a ñàkk, loolu maag makkan la. Waaye daal ñun amuñu problème. Xuloowuñu, duñu réeroowuñu, ci dëgg la ñuy ànd ngir Yàlla. Makkan xam na, man ma xam, yaayam xam, suma yaay xam na, suñuy frère xam na ni ñuy àndee. Loolu nag lu jaaxal ñu bari la parce que sortie ba mu def xam na ko, man xam naa ko. Su ma
Coow li bari lool, mu ni mooy samay tànk, mooy samay lépp, lu mu wax moom laa wax, lu mu def moom laa def.
Ah, xam nga lu tax? Loolu fidélité la. Moom xam na, man xam naa. Ñun naxante wunu. Xam nga partenaire kenn du ko nax tan ay nax soriwul.
Waaw.
Ku siggi topp say tànk xam li ngay def ak moom.
Laa dëgg.
Ku lay jeex gis la. Ñun lu leer la ñuy def, ménage yi ñuy liggéey ñëpp xam nañ ko ci ñun. Ñun daal ñi ngi à l'aise, ñu ngi ci jàmm, amuñu problème ak kenn. Wax dëgg Yàlla Bamba Thiam ñu ngi sant Yàlla na ñaar ñi xam ne daal diggante bu dëgër bopp a ngi nii. Waaw.
Ñu maandu ci.
Waaw, non, maanaam diggante bu dëgër bopp. Mën ngaa jaar fu ne, waaye xanaa xamoon ne tey jii boo yónnee sa benn message ci Makan pour lenn loo xam ne c'est intéressant pour entre nous, noonu la ma koy sànnee.
Waaw.
Bu dee da ngaa yónnee ma balancé ko. Daa am benn waay Makan dafa nekk France, mu yónnee ko benn message.
Waaw.
Wiññeeku yónnee ko Makan, Makan yónnee ma ko, mu jaaraat ci ginnaaw oo ma ne waaye yow suñu blaat yow affaire bi bu ñu ko defoon, ma ne ko mooy message bi nga yónnee Makan sànq. Mun ma ah waaw waaw kii naa ko sax jot naa ko kii.
Bëgg laa magum.
La ma ca jublu kooko day sama waay te bëgguma ëllëg mu saaraan. Maa bëgg mu génn ci loolu.
Nga teel koo dimbali.
Mi ngi mel ni tey nga dem ci ji seen ni ko nangam danaa la ba damaa xam mbër yam ana ab laat kii nga ko.
Waaw.
Parce que xamul.
Xamul naka waar.
Xam nga àdduna daal te it ànd ku nekk nga centré àndal ngay àndal.
Lu doy waar la.
Ah, kenn sàkkuwul gis koo gis rek bëgg a ànd ak moom. Il faut gars yi di comprendre ni nit ñi choisir ñu ko daal. Noonu la demee ndeysaan.
Yàllaay boole.
Yàlla suñu borom.
Waaw, mais nag.